Léeg-léeg waxtaan bi neex, lu bari yóbbaale nit, ñu topp ci ay détails yoo xam ne amul benn rapport ak li nga xam ne mooy yor am réew. Waaye yor am réew benn mbir la, jëmale réew mi fi mu war a dem beneen mbir la. Fi mu toll nii nag, dañoo nekk dans la cour des grands. Mooy li ñuy def dafa war a doon lu sérieux, ndax àdduna bi ci boppam moo ko laaj. May ñaan ñu dégluwante bu baax. Àdduna bi dafa nekk ci ay guddi yu lëndëm ci jamono ji, guddi yu lëndëma lëndëm. Ma jàpp ni nag yeneen pàccu àdduna bi yépp xam nañ li xew, waaye dafa mel ni Africains yi de manière générale, Sénégalais yi en tout cas, lu ci bëri ci ñun dese na ñoo xam li xew. Te loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu teg da tardel fi ñu nekk nii ba depuis ay siècle yi siècle tubaab bi noot ñu, di ñu noggatu. Suñu bëggee nag génn ci loolu, il faut ñu wàññi li nga xam ne amul benn njëriñ ci ay xuloo, ay xaste, ay wax yu amul solo, waaye concentré wu ci objectif yi ak ci projet bi. Loolu ama am solo la. Àdduna bi dafa toll ci guddi yu lëndëm, ndax yéen ñëpp gis ngeen li xew ci Europe. Ñëpp dem ba jàppoon ni fu mel ni Europe guerre dootu fa am. Bañ jógee ci Deuxième Guerre mondiale, nga xam ne lu mat 8 millions de personnes, 80 ba nit, seen bakkan rot na ci diggante Allemagne ak li des ci Europe, waaye mujj law ba nekk nag àdduna bi yépp. Japon dugg ci, États-Unis dugg ci, keneen ak keneen dugg ci, ba fii Afrique sax, Dakar gii mus nañ ko bombardé. Allemagne yi mus nañu bombardé Ndakaaru gi. Waaye li ëpp ci guerre gi Europe la woon. Ñu génn ci loolu, Allemagne perte guerre bi, ñu daat koy mettre sous administration. Ñépp jàppoon ni guerre mën na am feneen ak feneen, waaye dootul am Europe. Ñu dox tuuti, guerre am ci biir Europe, waaye muy woon diggante ay réew ci li ñuy wax les Balkans, mooy guerru Kosovo bi ngeen déggoon, ñun ñépp ñu dundoon ko. Muy woon loo xam ne xawoon na métti pour ñun ñëpp, ndax bis bu ne nga seetaan ay image, ay sniper nekk ci ay immeuble di tirer ci ay nit. Mu xawoon ñu métti ñun ñëpp. Waaye waa Europe, bi ñu génnee ci loolu, li ñu jàppoon mooy guerre gu yaa gu mën a yëngal Europe dootul am biir Europe. Ñoom kay nuñ doon def, ñoom ñëpp occidentaux yi, ba di gi yóbbu guerre gi ci dëkku ñeneen ñi, moo xam Asie, moo xam Afrique. Bu ñu taalee foofu ba noppi, daal di profité lépp lu fay ressource naturelle, di pétrole, di gaz, di or, di zircon, ñu jël ko yóbbu. Ñoom loolu moo ne woon seen yitte. Waaye ñu toog ba 21e siècle, guerre tàkkaat Europe, muy guerre gu doy waar diggante Russie ak Ukraine. Waaye dañu war a wax diggante Russie ak Occident, ndax ñépp xam nañ ni ñi ne ci gannaaw Ukraine di ko dooleel, di ko jox ay gànnaay, waa Occident la. Muy guerre goo xam ne li ko andi lu jafee faral kenn ci ñoom la, mooy ndax réew boo xam ne réew bu indépendant la, maanaam réew bu moom boppam, am na sañ-sañu ne man fii laa bëgg a fare. Loolu mooy kaaw Ukraine. Réew mu indépendant la, ne man damaa bëgg a jege Union européenne, damaa bëgg bokk OTAN. Wax dëgg Yàlla, réew mu moom boppam rek war nañ ko mën a nangul mu bokk fu ko neex. Waaye ci beneen pàcc bi, àdduna dafa am nu mu tëre woon. Lu bari ci xale yi tey xamuñu ko, mooy bi ñu génnee ci guerre mondiale, dafa am ñaari bloc yu am doole yu taxawoon, muy bloc soviétique ak bloc occidental. Bloc soviétique, Union soviétique jiite woon ko, bloc occidental, Amérique jiite woon ko. Ñu jaar fi ñuy wax guerre froide, nga xam ne ñoom daanuñu jàmmarloo di xeex, te ba tey duñu jàmmarloo xeex, parce que kenn ku nekk ci ñoom da nga yor ci ngànnaay li ñuy wax ay bombe atomique, da nga yor ci ngànnaay loo xam ne mën na tukkil àdduna. Waaye dañ doon def guerre par procuration, mooy dañuy fexe ba suñu taalee guerre Mozambique wala Angola wala Syrie wala fu nekk, kenn ku nekk ci ñoom am koo jàppale, waa dëkk boobu di rey seen bopp, di reyante seen biir.
Waaye nag bokk na ci réalité yi génnewoon ci loolu mooy kenn ku nekk doo nangu sa moroom ñëw ba sës sa dëkk mën faa am ay base militaire. Loolu taxoon bi Cuba bëggee am ay armes, Russie bu ko jox ay armes, Amérique da cee opposé woon ba mu naroon andi xeex bu rëy rëy rëy, bu naroon créer ay situation, ay musiba. Moo tax ma ne ci beneen pàcc bi, est-ce que ñoom waa Russie tam waruñoo am sañ-sañ ne Ukraine suñu frontière la, ne duñu bàyyi occidentaux yi ñëw am fi base di fi teg seeni ogive nucléaire mun a jekku Russie? Moo tax ma ne kenn ku ne ci ñoom am na dëgg ci benn pàcc. Moo tax lu jafe àtte la. Waaye li wóor ba wér mooy xeex la boo xam ne jur na ci àdduna lu doy waar, ndax ñaari réew yooyu dañoo bokk ci réew yi nga xam ne ñu gën a ëpp liñ doon produire la ci lépp lu jëm ci lu ñuy lekk, rawatina blé bi nga xam ne moom la ñuy defaree farine ak yeneen ak yeneen, rawatina mboq mi ak yeneen xeet ak yeneen xeet. Mu andi crise mondiale. Crise mondiale boobu dafa fekk ci beneen crise mondiale bu fi amoon, nga xam ne mboolem seen kuy dund ci àdduna ñoo bokkoon benn ennemi, muy ennemi bu doy waar te kenn mënu ko gis, ñu koy tuddee virus. Crise boobu daanaka jeexagul wala ay conséquences am jeexagul, ndax crise boo xam ne da ngay xeex ak loo dul gis te mu ëpp la doole fuuf ba ñu tëj frontière yépp. Tey guerre am na Europe, waaye teewul nit ñaa ngi dem ak dikk. Mais bële bi mu amee, dañu ne woon tëj nañ frontière yi, kenn du tukki, kenn du dem jéggaani fenn, kenn du dem uti. Réew yépp nag jóge ci loolu ne waay sa bopp, ku nekk na fagaru, li nga am nga téye ko, waay sa bopp, ba mu des nag ñun Afrique, te dinaa ci dellu si, rawatina ñun Sénégal. Loolu doon crise ci kaw crise. Waaye fan lañu jëm ci àdduna? Mooy gis ngeen li xew tey Asie, diggante Chine ak Taïwan, muy prolongation nag xeex yu yàgga yàgga yàgg diggante parti nationaliste chinois bi nga xam ne ñu ngi ko doon woowe Kuomintang ak parti communiste chinois. Depuis xeex bi, la longue marche, ba ni communiste yi di jëlee réew mi, jaar fi ñu jaar ak seen expérience yu ñu def yépp, yi réussir, yi raté, ñëpp gis nañ fi ñu jaar ci révolution culturelle, ñëpp gis nañ fi ñu jaar le grand bond en avant, yooyu yëpp doon échoué ba ñu dugg ci économie de marché nag, di tabax, di tabax, di tabax, ba tey ñëpp gis nañ ni Chine mooy daanaka la première économie du monde, ñu koy tuddee l'usine du monde, ndax ñëpp fa la ñuy defar lu je. Waaye Chine dox ba li mu amoon ci retard ci wàllu technologie, ci wàllu armée ak yeneen yeneen, mu mel ni mu ngi ko rattrapé nag, ndax boroom xam-xam yi dañu ne woon rattrapé na retard économique am, mi ngi jege nu mu rattrapé retard technologie am. Waaye jàppoon nañ ni fii ak 2028, yenn xalaatkat yi dañ ne woon di ko dese woon ci retard technologique ak retard militaire dina ko rattrapé. Loolu nag bu ko rattrapé, bu ci dabee États-Unis, boole kook li mu yor ci population nga xam ne kenn amu ko, 1 milliard 400 mille habitants, kooku day doon puissance boo xam ne kenn attanu ko. Seen xeex yooyu ñu doon xeex seen biir moo taxoon waa parti nationaliste bi ñu demee ba ñàkk, ñu dem ñoom ci île de Taïwan toog fa. Chine bàyyi woon leen, Occident jàppale leen, ñu jox leen indépendance. Waaye Chine musul musul nangu loolu. Waaye Chine dafa muñoon di liggéey, di liggéey, di liggéey ba tey am na doole. Nee na nag dafa bëgg a jëlaat Taïwan. États-Unis ne du ko nangu. Moo tax àdduna yépp ñi ngi téye seen respiration, parce que foofu bu fa xeex amee, musiba am ci àdduna. Mu fekk si waat crise yi ma tuddoon ba noppi. Bu fa xeex amee, Taïwan île bu ndaw la, waaye Taïwan mooy premier producteur de puces électroniques, premier producteur de conducteur, de semi-conducteur. 85% semi-conducteurs yi dem ci àdduna bi, nga xam ne luy dox fii, caméra bi di ma filmer, leneen ak leneen, moom moo ciy nekk, Taïwan moo koy produire. Chine nag duma leen wax lan mooy dooleem ci koom-koom ak ci économie. Waaw, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye foofu bu fa guerre tàkkee te Amérique ne da ciy jàpp, Ndax tubaab yi, li ñu war a xam mooy dootuñu xeexal kenn, dañuy ruux di puus di armer ay nit pour ñooñu ñu xeex. Waaye yooyu yëpp bu amoon tey te muy màndargal lenn loo xam ne ci tubaab ñu ngi koy wax le piège de Thucydide. Le piège de Thucydide mooy àdduna dafa am ay étapes, ay époque ak ay période. Dañoo jóge ci Égypte, Rome jël. Ñu jóge ci Rome, dañu jóge ci Égypte, Grèce jël. Ñu jóge ci Grèce, Rome jël. Après, civilisation européenne jël ba révolution industrielle ñoom seen, ñu demaat Amérique jël. Tey dafa mel ni mbir maa ngi commencé wëlbatiku nag di dem côté Asie. Piège de Thucydide mooy ki nga xam ne moo ëppoon doole, bu demee ba am keneen ku commencé jege ci doole wala war koo roppi, moo day andi ci moom benn ragal boo xam ne mooy andi yenn situation yi nga xam ne ragal moo koy andi ba ñu suuxat ay affaires yoo xam ne mun na andi guerre. Li ëpp ci guerre yu mag yi am ci àdduna, looloo ko doon andi, mooy transmission de témoin boobu. Lii mooy situation àdduna, muy situation bu doy waar. Mu bëgg leen wax nag ni il faut ñu comprendre enjeu yi, parce que dañu nekk ci àdduna boo xam ne kenn tëjootul ci sa bopp, kenn moomatul sa bopp yow dong. Waa ñun africains lan lañu ci loolu? Su ma gisee ay président africain dem taxaw ci sommet mondiaux yi am yépp, fu sommet am nga dem taxaw fa, eh bien dégg nga maam, da ngeen négliger Afrique, il faut financer l'Afrique, il faut ngeen def lii. Ba kañ la ñuy dëkk ci tàllal suñu yor loxo di yelwaan? Chine yelwaanul, Allemagne yelwaanul, France yelwaanul, Amérique yelwaanul, Asie bee nga gis yelwaanul, naari yelwaanuñu, te ñépp a ngi développé. Ma ne nag tey dafa jot ñun ñu xam suñu bopp, te loolu mooy suñu combat. Ñun bugguma ngeen réere ko mbir, parce que damay bañ ñu entraîner leen. Sénégal mooy réew moo xam ne semaine bu nekk ñu créé benn actualité bu amul benn njëriñ, nit ñi topp ci suba ak ngoon di wax ci loo xam ne mënul yóbbu réew mi fenn fenn fenn. Ñi ànd ak ñun, moo xam dañoo bokk ci parti bi, moo xam dañoo am yëg-yëg ci ñun muy sympathie, moo xam sori nañ ñu sax waaye am nañu yaakaar ci ñun, dama bëgg ñu reconcentrer waat ci suñu objectif, parce que lu am solo la. Tey lan mooy solution bi? Solution bi mooy jëlaat suñu destin en main, mooy moom sa bopp, parce que ñun Yàlla deseluñu dara, Yàlla jox nañu lépp. Loolu mooy enjeu yi. Lan moo tax Qatar tey am doole gi mu am ci réew mu ndaw a ndaw a ndaw? Daanaka benn région Sénégal rek moo ëpp Qatar, ba ñu koy jox moom dong organisation Coupe du monde, boolewuñ ko ko kenn. Mu mun a tabax ay stade yoo xam ne ñoo ngi doo gis ci àdduna stade boo xam ne dañ koy climatiser. Lan moo jox Qatar doole boobu? Mooy Qatar bi ko Yàlla may pétrole ak gaz, am na fulla ci boppam. Ndax nag suñu mbokk naar yi dañoo am fulla ba tey moom pétrole am ak gazam à 100%. Arabie Saoudite moom pétrole am à 100%. Keneen ak keneen ci ñoom, Dubaï ak keneen ak keneen, Émirats arabes unis, fexe nañu ba ñoom ñu téye seen koom. Ñoom amuñu suuf soo mën a bayee, amuñu ko. Ñun Yàlla may nañu ko. Amuñu àll, ñun Yàlla may nañu ko. Amuñu lu dul pétrole ak gaz, te Yàlla may nañu ko. Kon ñun ñoo leen ëppale téeméer yoon. Waaye nag ma bëgg leen wax ni suñu pétrole ak suñu gaz ak suñu zircon ak suñu phosphate, amuñu ci dara. Ndax mbirum pétrole ak gaz, lan la ci état di am? Suñu delloo ci contrat minier, mooy ñett nga ci mën a am. Bi ci njëkk mooy li ñuy wax droit yi, mooy sooy créer société, da nga naan société maag diw ak diw ñoo ko bokk. Kii moo moom 30% ci capital bi, ka ca des moo moom 25% ci capital bi, ku mujjee ki moom moom 55% wala 35% ci capital bi. Boo ko boolee muy 100%. Noonu lañ koy doxalee. Pétrole, c'est la même chose ak gaz. Bu ñu nee gis nañ fi pétrole, dafa am benn société buy jóge bitim réew, parce que amaguñu société sénégalaise yu ko mën, mu ñëw ne moom Mun na investir, waaye société boobu dañ naan moom lan la moom ci droit yi ak lan la Sénégal moom ci droit yi. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ni Sénégal 10 % rek la am ci droit yi ak contrat boo munti jël? Qatar de moom moom 100 %, Arabie Saoudite moom moom 100 %, keneen ak keneen. Sénégal 10 % la ci am, mooy 100 boo jël, Sénégal 10 la ci am. Loolu ñàkk ful la ci sa bopp. Yow nga nekk ci ndóol ak ci coono ba Yàlla xëy tàccu la, nga sàggan ba ngay signé, nee nga yow 10 rek doy na la, 90 yi mun nga bàyyi keneen jël ko. Loolu bokk na ci suñu premier problème. Te ñu ne leen bis bu ñu Yàlla dénkee réew mi, dinañu taajaat ñépp, ñu waxtaanaat ci. Neew ñu dinañ jël lépp de, waaye nañ ko renégocier ba di ko jël graduellement ba mu jeex. Njuumte yooyu ñu def moo andi coowal Frank Timis ak keneen, parce que seen 90 % yooyu ñu moom, defuñu fi dërëm, investir ñu fi, ñu jox leen 90 %, ñu wëlbati ko dem jaay ko, am ci ay milliards de dollars, dem toog jàpp seen ñàmbur. Sénégal toog di xoole.